Kumba Lamba TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziar, di leen balu ak bale leen ak yan Yàlla boole jéggal, ñaan Yàlla nangul ñu sunuy julli, sunuy naafila, sunuy ñaan, sunuy koor, bépp jaamu Yàlla bu ñu jaamu, Yàlla nag Yàlla nangul, fural ñu ko, dencal ñu te fay ñu àjjanay firdaws si barke la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñaan Yàlla musal ñu, muccal ñu te mosal ñu, defal ñu saadatu daarayni fi dunya wal axira, waaye may ñu imaan, islaam ak ihsaan te sàmmal ñu ko. Ñi feebar si hôpital yi, ñi si biir kër yi, ñi koy demaale, yan Yàlla saafara, saafara mbooloom jullit. Ginnaaw sunu bakken, yan Yàlla xare àjjana way jiitu yi, yan Yàlla yërëm leen, jéggal leen, oyofal suuf seen kaw, yaatal seen bàmmeel te leeral ko, te dee di seen noflaay ba ñu rëcc luñ doon def si àdduna, si barke la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu dellu si waat ak yéen suñu émission bii di fàttali, te tey ñu war a fàttalante ci événement bi nga xamante ni moo nekk sunu kanam, te muy tabaski. Tabaski nag mënuñu ko wax te duñu dellu ca cosaan la, te mooy histoire sunu maam Ibrahim alayhi salaam. Maam Ibrahim, papaam mu ngi tuddoon Azar. Azara ci jamonom bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoo dàqoon a defar ay statue, waaye bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo doon gën a jarle ay statue. Azara daan na defar ay statue yoo xamante ni ci ban la daan defar, ay statue yoo xamante ni da koy yett ak bant, daan defar ay statue yoo xam ne ci morso la, waaye daan defar ay statue yoo xamante ni ci tàngal la. Bis jot, Azara feebar na, mu ne doomam Ibrahim: "Dama bëgg a tey nga demal ma marché, nga jaay jël ma sama statue." Waaye moom Azar xam na ni la mu gëm, doomam ba Ibrahim gëmu ko. Ibrahim dégg ndigalu waajuram, jël na statue ya, nee na mu ngi dem di ko jaay ji. Ba mu demee ba ca yoon ba, mu jël statue bi nga xamante ni papaam mu ngi ko defaree ci tàngal, tàmbalee na ci bopp ba, sàq mi ko, statue ba waxul dara. Mu lekkaat ba ci ndigg la, statue ba waxul dara. Mu mottali ko ak tànk ya, statue ba waxul dara. Mu ne: "Waaw, naka la ñuy mën a jaamoo loo xamante ni du dégg, du gis, te boo koy jëfandikoo sax du mën a wax ak yow? Ñii daal amuñu xel." Moo tax ba mu demee ci marché ba, la mu doon wax mooy: "Kan mooy jënd loo xam ni bu ko jëndee amulu ko benn njëriñ, waaye alalam moom moo si yàqu?" Yaakaar naa nit ki bu fekkente ni dafa bëgg def promotion ca la muy jaay, dina tagg njaayam ngir mu mën a jar. Mooy waral tabaski buy jubsee wala yeneen feet yi, nga gis gaañi kenn ku si nekk ak méthode am bi nga xamante ni noonu la bëgg a jaayee marchandise am. Ibrahim ci waxam boobu yenn na fa suba ba ngoon jot, jaayul dara. Ba ngoon si jotee, mu delloo statue yi ci papaam. Papa ja jaaxle: "Lan moo tax jaayoo?" Mu ne ko: "Man kat papa, damaa jël bi nga xamante na nga ko defar ci tàngal, lekk naa ko ba mu jeex, te yeneen statue yi waxuñu ma sax dara. Ba ma demee marché nag, ma ne kon kan mooy jënd loo xamante ni amulu ko benn njëriñ te alalam lay yàq?" Papa ja xam ne sama doom ji la ma gëm gëmu ko. Ñoom nag amoon nañ tamit ay statue yoo xamante ni ñoo gënoon mag, nekkoon ca àll ba, mu doonoon juróom-ñetti statue, huit. Bokkoon na ci Laata, Manaata, Uzza, Yaxuus, Yauq, Nasr, Wadd ak Suwa. Muy juróom-ñetti statue yoo xamante ni at mu nekk dañuy dem foofu ngir ziyaare ji ko. Waaw, bis jot nag, ñoom ñépp ñu génn dëkk ba, kenn du fa des, même liir yu ndaw yi sax dañ leen yóbbu ci statue ya ngir ñu dem ziyaare ji. Ndax suñu bëggee mu taw, statue yooyu lañu yaakaar. Suñu bëggee seen toolee naat, statue yooyu lañ yaakaar. Suñu bëggee seen commerce dox, statue yooyu lañ yaakaar. Lépp lu ñu bëgg ci àdduna, seen statue yooyu lañ koy ñaan. Ibrahima ànd nag ñoom, waaye bañ demee ba ca yoon ba, Ibrahima daanu ne moom mënatul dem parce que dafa feebar. Boobu lal na ay pexem. Gaa yi ne ko booy boo nga dee foofu, waaye ñun moom mënoo yàq sunu programme. Gaañe dem nañu, Ibrahim tëdd na lu yàgg ba gisatu leen, mu delluwaat ci dëkk ba. Fekk ñoom it am nañ benn néeg boo xamante ni fa la ñuy def statue yëpp yu ndaw yi. Ibrahima fa la dem jël sémmiñam, jàpp statue yu ndaw yi nekkoon foofu, tojate leen ñoom ñépp, ba fekk statue bi nga xamante ni ñu ngi ko tegoon mu tiim yeneen statue ya, mu xool ko ba mu xool ko, mu jël sémmiñ ba wékkal ko ko, génnaat tëjaay bunt ba, dem na yoonam. Gaaña ba ñu nekkee seen ziar ba, ba ngoon jot, ba ñuy ñibbi si, ñu joxe ndigal ci ne comme jóge nañ tey ci statue yu mag ya, kon nañeen dem si statue yu ndaw ya. Bu ko defee ñu xamal leen ci ne jóge nañ tey ci ziar annuel ba. Ba ñu yegsee, ñu gis statue yëpp, kenn ku si nekk mu ngi xalangu. Gaa ñi seen première pexe mooy dañ ne lii amul kenn ku ko sañ ku dul Ibrahim, ndax bañ demee ba si yoon bi, moom rek moom moo waxoon ne dafa feebar, te ba ñu dellu siwaatee fekkaatuñ ko foofu mu tëdd. Kon lii Ibrahima rek moom moo ko sañ. Ñu ne kon nañu dem ooyu ji Ibrahim. Ba ñu demee ooyu ji Ibrahim, borom xam-xam yi nee nañ jamono jooju mu ngi toll woon ci 13 ans. Bañ ko indee, ñu laaj ko naka: "Waaw Ibrahim, ndax yow yaa def sunu yàlla yi li?" Ibrahim ne leen: "Yéen a ngi may tooñ. Xanaa gisoo leen statue bu mag bi nga xamante ni moo jàkkaarloog yu ndaw yi te yor sémmiñam? Est-ce que du koon moom moo jóg fa mu toog, ñëw tojate yu ndaw yi ba pare, delluwaat fa mu toog, gàdduwaat sémmiñam?" Gaa yi ne ko: "Xam nga ni kii mënul jóg fa mu toog." Ibrahim lu mu leen si tegal ne leen: "Uffin lakum wa lima taabuduun. Topp leen fële yéen ak lépp lu ngeen di jaamu, nu ngeen di jaamoo loo xamante ni du dégg, du gis te mënulu boppam dara." Gaa yi ni Ibrahim def na mbir, wax na leen, maanaam ŋàññi na leen, jëf na, maanaam seen patrimoine ñoom la ñu gëmoon te muy seen yàlla yi, toj nañ ko. Gaa ñi ne Ibrahim mii bu fekkente ni dañ koo rey sax suul ko, saa ñu rombee di gis bàmmeelam dañuy am lu ñu neex. Mais li ñu bëgg mooy nañ fexe def le tout, kii daal dañ ko war a lakk, taal ko ba mu mel ni dóom. Gaa yi d'accord ci loolu. Ndeysaan, papam di Azar munu ci dara parce que doomam xam na ni tey jëf na te tamit wax na. Gaa ñi jox nañ ndigal, ñu ne lañ war a def mooy nañ gas kàmb gu rëy. Bu ñu gasee kàmb, kër gu nekk képp ku fay yeewoo na dem taxani ji ut sayu matt ñëw def ko ci kàmb. Su kàmb gi feesee, ñu jël Ibrahim lakk ko ci biir. Loolu la ñu d'accord. Ah, def nañ ko, ut nañ pax, kenn ku si nekk taxani na, def nañ ko ci li nga xamante moom mooy pax wa. Léegi ñoom nag ñàkk xel gi ñu ñàkk xel mooy mënoon nañ jël Ibrahim teg ko ci kaw matt ma soog a taal, waaye nag dañoo taal ba pare soog a bëgg a jël Ibrahim dugal ko ci biir. Ñu jaaxle nag, naka la ñuy dugalee Ibrahim, parce que safara sa yanjoon na yanj goo xamante ni à 100 mètres soo ko jegeñee mën na laa lakk. Iblis laanahu llah, te mooy Yàlla na ko Yàlla rëbb, ñëw ci jëmmuk mag. Lu mu wax? Mu ne leen: "Man dey damaa doon mag moo xamante ni fépp fu waay mën a jaaxle si àdduna man lay oo comme conseil. Lan ngeen bëggoon?" Ñu ne ko: "Ñun dey kii rek lañ bëggoon jël pour dugal ko ci biir." Mu ne leen: "Sampal leen ma ñaari bant te ngeen utal ma loo xamante ni élastique la, dafay tàwweeku." Ci jamono jooju si la gars yi ut comme chambre à air, takk ci loxo ndeyjoor bi, takk ci loxo càmmoñ ba, yeew ko ci ñaari bant ya mel ni lance-pierre. Mu ne: "Utal leen ma ñoo xamante ni ñu am doole la." Moom Iblis mooy wax ba léegi. "Jàppal leen ma Ibrahim, comme moom xale la, tawwi leen ko mu jëm ginnaaw ba nga xamante ni élastique yooyu sës nañu, nañu daw ak moom, daw ak moom, daw ak moom. Bu ñu demee bay waaj a jub pax ba, buñ ko sànnee su bërëngoo bu duggee ci pax ma rek, élastique yi dafay dagg." Xel moom la leen jox. Gaay yi def loolu, bañ defee loolu rek ñu mujjee réussir. Waaye Ibrahim, avant mu yegg ci biir safara sa, Yàlla wax nag safara sa lu mu wax ak moom, ne ko: "Yaa naaru Kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yow safara si laay waxal. Yaa naaru, yow safara si, kuuni, nekkal, bardan, lu sedd. Ñu ne Yàlla su yemoon ci ne safara si na sedd rek, kon Ibrahima mën na di liw ci biir safara sa. Waaye mu ne ko nag wasalaaman, sedd boo xamante ni da ngay ànd ak jàmm, maanaam na nga nugg, ala Ibrahim, si Ibrahim. Bés boo lakkee kii, dootoo lakkati dara ci kaw suuf. Ibrahim nekk ci biir safara sa, gaañu di tëgg ko fecc, foog ni Ibrahim doon na doom. Ba safara sa raafee, ñu yónni kenn ne ko: "Demal nga yërndu ñu ci pax ba. Xam naa ni doo fa fekk dara sax, waaye demal nga xoolal ñu." Waaja ba mu ñëwee ba xool, mu gis ni Ibrahim mu ngi toog, waaye moom dafa mel na kenn lañ sànni woon, mais ñett la gis. Boobu Yàlla mu ngi ko booleeg ñaari malaaka ñu ngi ñu koy wéttali si biir safara sa, kii féete ka ndeyjoor, kii féete ka càmmooñ. Waa ji ne leen: "Gaañ yi, ñun kenn la ñu sànni, waaye ci biir pax mee man dafa mel ñetti jëmm yu toog laa gis." Gaa yi ne ko: "Say bët baaxut, yow dangaa fàtte indaale say veeru mieb, may ñu ne le." Gaa ña ñëw encercler te wër li nga xamante ne moom mooy pax ma. Ñu gis loolu, Ibrahim génnaat ci biir pax ma, gaa ñëpp yéemu, taf seen gémmiñ, ndax kii nan la mën a doonee xale pour toll ci 13 ans, def miracle, def kéemtaan boo xamante ni safara su yàññ ñu dugal ko si, mu génn sain et sauf, dara lakku ko. Gaañ a jaaxle. Jamono di dox, jamono di dox ba Ibrahim jël soxna. Ibrahim am na soxna, soxnaam mu ngi tudd Saarata. Ibrahim ak Saarata nag dund nañu ci seen sëy boobu lu yàgg, waaye amuñu woon doom. Ibrahim demoon na ba am 100 at, Haajara, maanaam Saarata, dem ba am lan, 90 ans, amuñu doom. Ndeysaan, Haajara na ko, maanaam Saarata ne Ibrahim: "Man day am naa sama jaam boo xamante ni moom moo tudd Haajara, te xale bu ndaw la, te ngaa ñëw ma may la ko." Jigéen jooj de fiirul comme jamono ji. Ab jigéen buy jël xaritam te ko may jëkkëram, ah, loolu day jamono ji yombut. May na ko jaamam. Ñu toog ay weer rek, Haajara daal di ëmb. Xolug fiiraange nag commencé dugg ki nga xamante moom mooy Saarata, parce que naka la mën a sëyee ak jëkkëram ay ati at, amul ak moom doom, mu may ko xale bu ndaw bi nga xamante ni jaamam la, quelque temps mu jël si ëmb? Mënatul tenir loolu, mënatul dékku loolu moom Haajara, mënatul dékku loolu tamit moom mi nga xamante moom mooy Saarata. Léegi nag Haajara nekk ci kër ga, Ibrahim moom tamit mu ngi ñuy jàngal foofu naka la ñuy gérer li nga xam ne moom mooy polygamie, te moom mooy lan? Ngay gérer ñaari soxna. Haajara am na doom, Ibrahim jël na doom ba muy doom bu góor, mu tuddee ko Ismail. Ibrahim bis bu nekk dafay aye si Haajara nekk fa, waaye bu fa jógee tamit dem aye ji tamit ci Saarata tamit nekk fa. Maanaam du jox kenn loo xamante ni moomu ko, waaye du sàccal kenn tamit li nga xamante moom mooy ay. Loolu yëpp tamit Ibrahim mu ñu koy jàngal tamit si histoire bi. Bis jot, Haajara xiif na te mar na, doomam xiif na te mar na, te muy Ismail, waaye mu ngi jooy, mu ngi jooy, di jël tànk ba di dóor ci biir suuf si, di jooy, di jël tànk ba di dóor ci biir suuf si, di jooy, di jël tànk ba di dóor ci kaw suuf si, ba fa nga xamante ni foofu la doomam ba Ismail doon dóor li nga xamante moom mooy tànk ba, mu commencé génnee ndox. Ibrahim ba mu dellusee, mu gis ndox ma na muy balle, mu mel ni tuyau boo xam ne tuyau bu toj la. Si la waxee ndox mi zëm zëm, te moom mooy dalal dalal. Looloo indi ndoxu zam-zam. Ndox moomu ba mu ballee ba léegi ci jamonoy maam Ibrahim ba nii mësul arrêté, ndox ma mësul jeex, te kenn xamul ndox moomu fan lay jóge. Mu ne zëm zëm, ndox mi dalal, ndox mi dalal, ndox mi daal di dal. Ibrahima naan ci ay teggin, Haajara naan, Jox doomam mu naan, waaye Ibrahim tànqaat ndox dem yóbbul ki nga xamante ni moom mooy Saarata. Macha Allah. Kon gis nga, Ibrahim mu ngi jàngal ñi nga xamante ni ñoom ñooy les polygames naka la ñuy mën a gérer ay soxna. Ibrahim nag tëdd na. Ba mu tëddee ci ay gént, am luy ñëw nankaan Ibrahim: "Jógal nga rendi sa doom." Ibrahim ci premier jour bi. Deuxième jour, am kuy ñëwaat nankaan Ibrahim: "Jógal nga rendi sa doom." Troisième jour, am kuy ñëwaat nankaan Ibrahim: "Jógal nga rendi sa doom." Ibrahim xam ne lii nag du ay gént, dëgg la. Dem na ca doom ja, waxtaan na ak moom. Nee na ko: "Yow sama doom, gis naa ci samay nelaw ni am na lu may digal te Yàlla yónni na nit pour mu ñëw lan ma rendi la. Waaw, nag nga ko gisee?" Doom ji ne ko: "Yow sama papa, defal li la sa borom sant, bu soobu Yàlla dinaa bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy woy muñkat yi." Mbokk yi, ñu teg foofu tey sunu baaraam. Ibrahim dina rendi doomam am du ko rendi? Dinañ leen toppal histoire bi nga xamante ne mooy sunu maam Aadama fii ba balaa Tabaski bi, incha Allah. Waaye mënuñoo tëj te duñu gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci wàllu caméra bi, ku si mel nag Rahman, ñu koy sant bu baax di ko gërëm, rawatina Mara moom it ci wàllu caméra bi, waaye ci wàllu xarala bi ak technique bi ñu fay am Daawula Jeen. Ñu leen di sant bu baax parce que ñoom ñoo jàpp ci liggéey bi ba mu mën a taaru comme nii. Ñu leen di jox dox daje suñu mbokk internet Kumbalama TV àjjuma ji di ñëw, même heure, même fréquence. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.